Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaare, di leen balu ak bu baax a baax a baax a baax. Ñoo del si tey di leen laaj, di laaj ñootu suñ président Macky Sall ay questions yoo xam ne nii ñun dañ cee soxla ay réponses. Wax dëgg Yàlla, en tant que citoyen, en tant que sénégalais, parce que dañoo tiit ci suñ réew mi tey. Sénégal gii ñu gis, dañ cee tiit trop, te ku am gis-gis rek war nga ci gën a bàyyi xel, gën cee tiit. Dañuy faral di gis le président Ousmane Sonko, saa bu génnee wax déclaration depuis lu yàgg nag, loolu tôt ou tard dinañ ko gis. Saa bu waxee rek dinañ ko gis. Ci déclaration bu mujj bi nag, mu wax ci lu am importance, lu jar a bàyyi xel. Looloo waral suñu question ñu jëmale ko ci njiitum réew mi, président Macky Sall. Ñun de dañoo soxlaa xam Macky Sall. Première question bi mooy: Macky Sall fan la toll ci loi bi ko Sénégalais yépp di laaj te bëgg ko lool pour mu criminaliser l'homosexualité, affaire ngóor jigéen yi nga xam ne àdduna bépp bëgg nañ Macky Sall wax ci loi bi fu mu ci toll. Est-ce que nar na ko, waaw wala déet? Parce que nag dañ ko fee teg pour lool. Beneen bi question bi mooy: gis nañ mu attention, gis nañ sax mu criminaliser faram, mu criminaliser nu mu tuddati lii, loi bu bees bi, mu affaire terroriste, mu wax ci ba teg ci ay loi ban woote ko cas urgent, ñu woote ko. Mais nan bàyyi xel bu baax a baax a baax ka ne moom maître Abdoulaye Wade war na ko yee ci lu bëri ci lu mu doon gis ci feewu nguuram. Kër yi gi fi nga xam ne ni Abdoulaye Wade ko fi indi woon, indiwaat kër yi googu moo condamné doomu Abdoulaye Wade muy Karim. Loi ba ko Abdoulaye Wade di indiwaat foofu, gëmu foogutan loolu. Kon président Macky Sall mi fi indi affaire terroriste bondi ci loi bi fii, na bàyyi xel bu baax ne famille am mi ngi ci àdduna bi, mi ngi ci Sénégal, mi ngi partout, te moo gën a yaatu famille maître Abdoulaye Wade. Mu bàyyi ci xel bu baax ak député yi ko woote lépp, que ne un jour viendra, tout est possible. Ñu bàyyi xel bu loolu baax. Beneen bi mooy: Macky Sall, est-ce que moom pare na pour organiser son élection présidentielle 2024? Parce que it Sonko am na lu ñu ci junj, loolu des ko mën a dàq. Kun élection 2024, est-ce que pare na pour organiser comme troisième mandat? Moom da nga ne wax doo wax oui, doo wax non. Suñ élection yi, ndax pare nga pour organiser ko? Parce que dañoo am lu mu seetlu, dañoo yëkkati xaalis jox suñ président pour ñu indi changement ci carte d'identité yi. Bi nga ko fi waxee, nit ñi ànd si ak yow. Mais carte d'identité sénégalais, un sénégalais nga ne ko doo mën a wote. Carte d'identité yooyu lan la ci jublu? Ak booba léegi waxuñu nit ñi leen jublu.